Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala xaatami nnabiyin, wa ashhadu an la ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay yi ñu waxoon ne fan yi bëggoon nañ koo jagleel ci li nu toll ci 10 fan yi jiitu ci weeru mag wi di Dul Xijja, weeru aj, weeru tabaski. Ñu waxoon ci ngëneeli fan yi, tey ñu bëggoon koo jagleel masala ma ñu tuddee woon ma yataallaqu bi al udxiya, di lii di rendi tabaski ak atte yu ci aju. Al udxiya, baat bi noonu mu tëggoo ci làmmiñu arab, lañ ci jublu mooy lañuy rendi ci bahimatul an'am, di bàyyima yi ñu daganala rendi jaamoo ko Yàlla subhanahu wa taala, moo xam ci tabaski la wala ci hadiyu la wala ci ngénte la. Bàyyima yooyu su mel ni gëléem wala nag wala xar wala béy, ñoom ñeent yooyu lañuy tuddee bahimatul an'am. Baat bi ñu ngi ko jëlee ci daxa yudaxi tadxiyatan, tadxiyatan, daxa mooy tabaski na, maanaam rendi na. Borom bi tabaraka wa taala ci yoonal mbir mi la di tabaski, nga xam ne dafa sax ci alquran, sax ci sunna, nekk loo xam ne lu waroomi xam-xamu lislaam dëppoo la, muy consensus. Dafa waxoon Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: fa salli li rabbika wanxar. Fa salli li rabbika, na nga jullil sa boroom, julli ñeel sa boroom, waaye wanxar ay li rabbik, danga ko rendi lit, booy rendi na nga rendil Yàlla subhanahu wa taala. Boo jógee sa julli ga, nga daldi jublu ci li nga xam ne mooy rendi. Loolu tax boroom xam-xam yi ne laay ji, julli gi mu wax fii mooy julli ga iid, mooy julli ga ñuy julli, julli ga iid. Waaye it buñ jógee sa julli ga, di tëral bàyyi ma yi nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala digal ne nañ ko ko jaamoo, waaye moom moo tax ñuy rendi. Moo tax mu ne wanxar ay li rabbik, moom kot duñu rendil keneen di ko ko jaamoo ku dul moom borom bi tabaraka wa taala. Ba boo ko defaloon leneen mbaa keneen, def nga bokkaale gu mag gi ngi lay génne ci diine, ñu tuddee shirk al akbar. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man dabaxa, laana allahu man dabaxa li gayrillah, kama fi xadiisi Ali, laana allah, maanaam Yàlla rëbb na képp kuy rendil keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Nit ki bu rendalee ab xam mbaa jinne mbaa lu mënti doon, loolu shirk akbar, bokkaale gu mag gi la, waliyadu billah. Kon borom bi tabaraka wa taala lañuy rendi. Ci sunna, ci xadiis Ibni Umar radiyallahu taala anhuma, mu wax ne: aqaama annabiyu sallallahu alayhi wa sallam bilmadina 10 sinin yudaxi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na Madina 10 at yoo xam ne at mu ne da daan tabaski, at mu ne da daan rendi tabaski, maanaam mosu koo bàyyi moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci xadiisi Anas ibni Malik radiyallahu taala anhu, xaadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: daxa annabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi kabshayni amlaxayni aqranayn, dabaxahuma biyadihi wa samma wa kabbar wa wadaca rijlahu ala sifaxihima, muttafaqun alayh. Xadis boo xam ne alimaam al-Buxaari ak alimaam Muslim rahimahum allahu taala dëppoo nañ ci indi ko ci seeni téere. Anas mi nga xam ne ci kër Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la yaroo, nee na Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day tabaskee naa ñaari kuy yoo xam ne kabshayn.
Ñaari kuy yoo xam ne amlaxayni. Amlax mooy kuy moo xam ne dafa jaxase weexaay, maanaam weex ak ñuul, mooy maanaam kawar ga lu ëpp sa kawar ga dafa weex, waaye am na si ay parties yoo xam ne dafa ñuul, maanaam couleur bu dajale weex ak ñuul moom la ñu tuddee amlax, waaye weex gaay ëpp. Aqranayni, ñaari kuy yu ami béjjën lañu woon, ay kuy yoo xam ne dañoo amoon i béjjën. Loolu tekkiwul ne tabaskee xar mu amul béjjën mënta nekk. Li ñu tuddee maanaam xar moo xam ne amul béjjën, am na ci xar yoo xam ne noonu la ñuy juddoo, noonu la ñuy màgge, amuñu ay béjjën, waaye loolu teewul mu mën a tabaski. Bokkul ak ba léegi xar mu am béjjën waaye dafa def accident, danga koo jënd ngir tabaskee ko, mu doon mbëkkanteeg meneen xar ba béjjën ba damm, wala def accident ba béjjën ba damm. Loolu bokkul ak xar mu amul béjjën. Xar mu amul béjjën mën naa tabaski. Kon loolu mooy aqranayn, ay qarnun, yaani kabshun aqran mooy xar mu ami béjjën, moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaskee woon. Mu ne dabaxahuma bi yadi, ñaari kuy yooyi moo ko rendil boppam. Loolu dinañ ci ñëw ne nit ki tabaski moom moo war a rendil boppam am tabaskeem, ndéem mën na ko, waru ko batale wala naan diw rendil ma, moom moo ko war a rendi ndéem mën na ko. Mu ne dabaxahuma bi yadi, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko rendi ci loxoom. Wa samma wa kabbar, mu tudd ci Yàlla daal di kabbar, ci wax bismillah, allahu akbar. Loolu kuy rendi ku ne da ko war a wax, ndax dina ñëw insha allahu taala ci sifatu aldabh ne la koy daganal mooy tudd ci Yàlla subhanahu wa taala. Bàyyi ma yi ñuy rendi, ki nga xam ne da koo rendi te tudd ci borom, tudd turu borom bi tabaraka wa taala, medd la de, moo ko tey, medd la. Kon dafay war a tudd Yàlla subhanahu wa taala, maanaam wax bismillah buy rendi, allahu akbar, loolu dina ñëw. Mu ne wa wadaa rijlahu ala sifahihima, bi mu leen di rendi dafa tegoon tànkam ci seeni wet, maanaam ci sifatu dabh, mu teg tànk ba ci wet gi, daldi tudd turu borom bi tabaraka wa taala, kabbar, daldi rendi. Kon lii ci sunna dafay wane ne lu sax la. Moo tax Ibnu Qudaama ci Almughni mu wax ne ajmaa almuslimuuna ala mashruiyati al udhiya, mboolem jullit ñi boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci yoonal liñ ko yoonal ci lislaam. Alxaafid Ibn Xajar rahimahullahu taala moom mi mu wax ci Fathul Baari: wala xilaafa fi kawniha min sharaaici ddin, wuute amul ci ne lii di tabaski dafa bokk ci sharia, ci li diine yoonal la bokk. Amma lan mooy atteem nag? Amma lan mooy atteem? Boroomi xam-xam yi wuute nañ ci atteem ci ñaari wax yu siiw. Am ñoo xam ne lu war la lañ ko def, waajib, maanaam lu war la, maanaam boo ko deful te man ko da ngay am bàkkaar, loolu mooy lu war. Am ñu ne sunna mu akkada, sunna mu akkada maanaam sunna su dëgër la. Sunna su dëgër mooy sunna soo xam ne xaw naa jege ak wareef, waaye bàyyi ko du la am loo bàkkaar, du tax nga am bàkkaar, bàyyi nga nag sunna su am solo. Waaye li gën a jeng ci waxi boroom xam-xam yi, li gën a wér mooy ne lu war la, donte ne aljumhur, maanaam lu ëpp ci boroom ngir yi dañoo jëm ci ne sunna sunna la, waaye am na ay boroom xam-xam yu jëm ci ne lu war la ci ki ko man, ki ko man am ko, te loolu la al imam al Awzaa'i daan wax, kadalika al imam al Layth ibn Saad, loolu it mooy ngiru al imam Abu Xanifa. Riwaaya la ñu jëlee ci al imam Ahmad, te moo doon waxi Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullah. Moo tax mu wax moom sax Cheikh al Islam mu ne huwa ahadu alqawlayni fi madhabi Malik aw zahiru madhabi Malik. Wax la ci ngir imam Malik, maanaam danga ciy déggee ne ngir imam Malik am nañ ci ñaari wax, waaye Am na ci ngiru imam Malik ñu jële ci moom ne lu war la, wala mooy li gën a feeñ ci ay waxam, mooy dafay jëm ci ne lu war la. Moom Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullah waxaat ni wa wujubuha mashrutun bi an yaqdira alayha fadilan an xawaaiji. Waaye xamal ne war gi mu war dañ koo teg ci charte. Charte ba mooy nga man ko, nga man ko, loolu génn ci loo xam ne ci say aajo daruriya la, sa dépense lépp mat na ba nga am loo xam ne mën nga koo tabaske, bu boobaa lu war ci yow la, lu war ci yow la. Kon nga xam ci ki mu war, du ñëpp la war, maanaam même ci ñi nga xam ne dañoo wax ne lu war la, waaye dañ koo tënk ci nga man ko, nga man ko. Ba ni ko ñu bari te jàppee ba ñenn ñi waliyaadu billah wax ma sax ak wareef dañ ko yóbbu ci farata. Tabaski moom farata la. Bala nga gis koo xam ne sax du julli, waaye tabaski moom faaw mu def. Axi, julli ponk la ci lislaam, rukn la, boo ko bàyyi da ngay génn ci diine. Tabaski nag wuute nañ sax ndax sunna la wala lu war la. Yenente bi lay waral ak wareef, ñi nga xam ne dañoo jëm ci ne lu war la, seeni sukkandikukaay, maanaam seeni tegtal, seeni adilla bokk na sa xadis ba ñu waxoon sànq. Ibnu Umar bi mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam def na 10 at Madina mësta bàyyi tabaski, même bu dee benn yoon la sax mësu koo bàyyi. Kadalika yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne ci xadis boo xam ne al imaamu Ahmad ak ahlu sunan solo nañ ko, al imaamu al Albani rahimahullahu taala wéral ko: yaa ayyuha nnaas, inna ala ahli kulli beytin udhiyatan fi kulli aam. Mu ne eey yéen nit ñi, yëg leen ne war na ci waa kër gu nekk, war na ci waa kër gu nekk am tabaski, at mu jot am tabaski waa kër gu nekk. Mu waxaat ne man wajada saatan falam yudaxi fala yaqrabanna musallaana. Ci xadis boo xam ne al imaamu Ahmad ak Ibnu Maaja ak alxaakim solo nañ ko, al imaamu al Albani rahimahullahu taala taxsin ko. Mu wax ne képp ki nga xam ne nii mën na ko, man wajada saatan, ku ko man te defu ko, falam yudaxi, te defu ko, fala yaqrabanna musallaana, bu mu ñëw sunu julleekaay bii, bu mu ñu jege. Maanaam ki nga xam ne am na ko, mën na ko, waaye moom la la neex defu ko, ba noppi bëgg a ñëw teewee julli iid, mu ne ko bul ñëw, jarul ngay ñëw julli si, ndax mën ngaa tabaski te defoo ko. Boroom xam-xam yi ne mbir mu toll foofu nga xam ne julli iid, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam même jigéen ñi am ngànt sax da daan xiirtal ne nañ ñëw teewe julli gi, teewe yiw ga foofa, teewe ko jullit ñi. Bu ko xañee nit, bu ko teree nit ne ko bul ñëw julli si, ndax yow lii mën nga ko te defoo ko, loolu ma yani shay'un yani sha'nuhu al wujub. Kon bokk na ci seeni tegtal. Kadalika laaya jañ waxoon seeni tegtal la bokk, ndax borom bi tabaraka wa taala daane fa salli li rabbika wanhar, muy ay ndigal. Al amru bin nahri ba'da salaa wal amru lil wujub. Ñu ne comme ndigal la, c'est li ñu xam ci ndigal, li cosaan ci ndigal ci texte yi, moo xam alquran la wala sunna la, la muy firi mooy ak wareef ba keroog ñuy am preuve buy wane ni ah ndigal gi day jëlee nañ ko ci ak wareef yóbbu ko ci beneen atte ndax preuve bi ni. Kadalika Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ne man kaana dabaxa qabla an yusalli falyadbax makaanaha wa man lam yakun dabaxa xatta sallayna falyadbax bismillah. Loolu it di ay ndigal, xadis boo xam ne muttafaqun alayh, al imaamu al Buxaari ak Muslim solo nañ ko. Bam ne képp ki nga xam ne dafa rendi lu jiitu ñuy julli, na wuti meneen xar rendi ko, na rendiwaat. Ku rendiwul woon nag ba ñu julli ba noppi, na rendi ci turu Yàlla subhanahu wa taala.
Ba saxaabi ba nga xam ne moom dafa rendi woon lu jiitu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli, Yonent bi da koo digal na wuti meneen tabaski rendi ko. Boroom xam-xam yi wax ne bu fekkoon loo xam ne sunna la, mën na ko ne ah, comme dangaa rendi avant ñuy julli day, bàyyi nga sunna, ay nag boo mënee rendi waat moom moo gën, waaye du farata wala yu mel na. Waaye xoolal, dana ko idbax makaanaha, maanaam ne rendi meneen tabaski, kooko dem wuti meneen tabaski rendi waat ko. Loolu tax Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullahu taala di wax naan: wal azhar wujubuha fa innaha min a'zami sha'air al islam. Li gën a feeñ ci waxi boroom xam-xam yi mooy war gi mu war, ndax dafa bokk ci màndargay lislaam yi gën a màgg lii di tabaski. Mu ne wa hiya nusuku al aam fi jamici al amsar, ndax mooy jaamu Yàlla goo xam ne gu général la, dañ koy fësal jullit ñi fu nekk ci àddina bi di fësal màndarga googi. Mu ne wan nusuku maqrunun bissalaa wa hiya millatu Ibrahim alladi umirna bittibaaci millati. Ba borom bi tabaraka wa taala bi mu koy digal digle, da koo lëkkaleeg julli ci laay ji ñu waxoon sànq, fa salli li rabbika wanhar, lëkkale koog julli, te dafa bokk ci yoonu Ibrahim bi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala daf ñoo digal wattabi'u millata Ibrahim, nañ ko topp moom Ibrahim. Daf ñoo digal yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam, daf bokk ci diineem, bokk ci yoonam wi ñu digal ne dañ ko see war a roy. Yamul foofu, mu ne waqad jaat al ahadithu bil amri biha, te ahadis yi dafa ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko digle. Mu ne wa nufaatul wujubi laysa maahum nas, ñey wax nag naan dañ koo sopp, yeggul ci ak wareef, ñooñu moom amuñu texte, te lii ay texte yu bare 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 la. Kadalika al-allaamatu al-Uthaymin rahimahullahu taala dafa wax ni sarraxa kathirun min arbaabi hada alqawl annaha sunna muakkada bi anna man tarakaha yukrahu lilqaadiri, bi anna man tarakaha, yani anna hada yukrahu lilqaadir. Wa dakara fi jawahir al-iklil sharxi muxtasari Xalil annaha ida tarakaha ahlu baladin qutilu alayha li annaha min sha'air al-islam. Al-allaamatu Ibnu al-Uthaymin rahimahullahu taala moom it dafa bokk ci waroom xam-xam yi mujj ci jamono yi jëm ci ne lu war la, ba nee na ñi nga xam ne dañ naan sax sunna mu akkada la, jëm nañ ci ne sib nañ ci ki ko man mu koy bàyyi, sib nañ ci ki ko man mu koy bàyyi. Kadalika ci téere malikiya yi, téere bii di Jawahirul Iklil nga xam ne sharh la ci Muxtasar Xalil, dañoo wax ne ab dëkk bu ñu dëppoo woon ñoom ñoo bàyyi ko, ñu bàyyi tabaski ci ab dëkk, kenn du ko fa def, nee na imaam bi war naa xeex ak ñoom comme na Abubakar xeexe woon ak ña bañoon a joxe azak, maanaam xare ak ñoom ngir ñu def. Te loolu du lu dul ne dafa nekkoon lu war, maanaam ñëpp buñ mànkoo woon ngir bàyyi ko, ndax buñ ko bàyyee bàyyi la loo xam ne mandarga bu fës la ci lislaam, comme ni ko waxoon sànq, dafa bokk ci sha'air lislaam. Lii yëpp kon mbokk jullit yi dafay dëgëral ñi jëm ci ne ci ki ko man lu war la ci moom, ku ko manul nag warul, ku ko manul waru la. Léegi nag dafa am waxtu, comme ni ñu ko waxe woon, julli borom bi tabaraka wa taala da ko wutal waxtu, waruñoo génne julli ci waxtoom. Inna alsalata kanat ala almuminina kitaaban mawqutan. Kadalika lii di ren di tabaski dafa am waxtu, am fu muy tàmbalee, am fu muy jeexe, waruñu ko génne ci waxtoom. Te fi muy tàmbalee mooy baada salaati iid al adha, bu ñu jullee ba noppi foofu la rend di tàmbale. Avant ñuy julli kenn warta rend, avant ñuy julli iid Kenn warta rendi. Kañ lay jeex? Gurubu shamsi axiri ayaami tashriq, ñetteeli fani ayaami tashriq mooy le 13, jant booba bu sowee. Nga gis ne kon bisi rendi yi, fani rendi yi ñeent la, muy le 10, le 11, le 12, le 13. Le 13 boobi tànka jant ba sowul, nit ki mën naa rendi am tabaski. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci tàmbalik rendi gi, waxtu gi mu war a tàmbali: man dabaxa ba'da salaati faqad tamma nusukuhu wa asaaba sunnata almuslimin. Xadis boo xam ne mi ngi ci Albuxaari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku rendi gannaaw ba ñu jullee ba noppi, kooko day am tabaskeem mat na, jaamu Yàlla rendi mat na, te it dëppoo na ak yoonu jullit ñi. Fii sunna li fi firi du sunna suy janoog waajib, maanaam ndax sunna si fuqaha yi dafay firi lu war, waaye sunna yenn saa dafay firi yoonu jullit ñi, as sunna al hadyul aam, maanaam yoonu jullit ñi, sunnatal muslimin. Mu waxaat ci waxtu wi nga xam ne maanaam ci lay jeex ak fani rendi yi, mu ne kullu ayaami tashriqi dabxun. Ayaamu tashriq di ñetti fan yi topp ci bisi julli, mu ne bis yooyu yëpp bisi rendi la. Xadis boo xam ne al imaamu Ahmad ak Ibn Hibbaan ak al Bayhaqi solo nañ ko. Mu waxaat ne man kaana dabaxa qabla an yusalli falyadbax makaanaha. Képp ku rendi woon avant ñu julli, na rendi waat, na rendi waat. Kon loolu yi mooy waxtu wi nga xam ne si lañu war a rendi. Premier jour bi muy jour tabaski, ki nga xam ne ni amu ko ci, waaye mu am ko ci le 11 wala mu am ko le 12, mu am ko le 13, bu mu ne comme rendiwuma ba bi nit ñi di rendi rek, muy jour tabaski bi ñu jullee ba noppi, jaratul may rendi. Déedéet, mën ngaa rendi. Kadalika moo xam guddi wala bëccëg nga ko rendi. Maanaam waxtu rendi amul, maanaam par exemple ñu ne bëccëg rek nga war a rendi, guddi nga war a rendi. Donte taamu nañ nga rendi ko ci bëccëg yi, waaye ku ko rendul ci bëccëg nga mën koo rendi guddi, mën koo rendi guddi. Amma li ñuy rendi junj nañ ko sànq, te mooy bahimatul an'am, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee ci laaya ja: wa li kulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Bahimatul an'am di gëléem ak nag ak li ñu tuddee gàtt. Gàtt dafay ëmb moo xam xar la wala bëy la, waaye nag dafa ami charte. La ñuy rendi ci tabaski dafa am ay charte yoo xam ne daf saa war a daje. Charte ba sa jiitu, an takuna mulkan lil mudaxi, yani gayra maghsubatin aw masruqatin aw marhunatin aw amanatin aw gayriha. Na fekk ne la ngay tabaski yaa ko moom, du loo xam ne danga koo sàcc par exemple, wala dañ la koo dénk nga tabaskee ko, wala alali jàmm ak loo bëgg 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 tabaski, lu ne ah man day ni nii mbir yi moom tabaski jege na te amoo xar de, di tëb miiru jàmbur yi di jël xari jàmbur di ko tabaski, xam nga ne amoo tabaski xanaa kay. Naam, loolu mooy charte, na nga ko moom, na fekk lu la leew la, maanaam lu la leew la, loolu lañ ci jublu, na nga ko moom, na nekk loo xam lu la leew doom la. Kadalika buñ ne lu la leew la, alal ju xaraam des ko tabaski, ndax inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Maanaam nga sàcc am xar mook alal joo xam ne danga koo sàcc mbaa danga koo wuruj wala riba la, nga dem jëndee ko am xar, même atte la. Xar moom nga jënd ci alal joo fàggoo ci lu xaraam, Yàlla du ko nangu. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Kon loolu mooy charte bu njëkk bi, la ngay jaamoo Yàlla dafay nekk lu teey, lu dagan. Ñaareel bi mooy an takuna min bahimati al an'am yi ñu wax léegi, na bokk ci mbir yi ñu yoonal ci sharia ne moo mën a tabaski.
Di gëléem, nag, xar, bëy. Nit ki bu ne woon man daal ren moom ay ginaar laa fas yéene tabaski, loolu kenn dees ko nangu, dees ko nangu, ginaar du tabaski. Wala loo mënti jël ci yeneen li dagana lekk te du tabaski. Ñetteelu charte bi, an takuna baaligata sinni almuctabari shar'an bi an yakuna thaniyan. Faw la ñuy tabaskee na toll ci at mañ ko natt ci sharia, ne benn bu si nekk ci yii, moo xam gëléem la wala nag la wala xar la wala béy la, dafa war a toll ci at yii mu doog a mën a tabaski. Bu amul at yooya mënta tabaski. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne laa tadbaxu illa musinna illa an tacsura alaykum fa tadbaxu jazaatan min ad-da'ni kese nag. Jazaa gi mu yoonal ci ad-da'n li ñuy tuddee xar kese la ko si may. Bu ñëwee ci thaniyu bi ñu wax sànq, day wuute, moo xam gëléem la wala nag la wala béy wala xar. Bu dee gëléem faw mu am 5 at doog a nekk loo xam ne thani la. 5 at, gëléem gu amul 5 at yu mat sëkk mënta tabaski. Bu dee aw nag la, faw mu matal 2 at yu mat sëkk ba dugg sa ñetteel ba, sinon mënta tabaski. Bu dee aw bëy la, faw mu am at mu mat sëkk doo dugg ba dugg ci ñaareel ba soog a mën a tabaski. Bu dee xar la, faw mu am 6 weer minimum, 6 weer yu matal sëkk ba dugg ci juróom ñaareel ba, xar mooma moo mën a tabaski. Kon yow mi nga xam ne yaay tabaski, na nga xër ci sam tabaski jéem a xam at yamu am, même bu fekkee ne maanaam di yow yaa ko yar, danga koo jëndi, nga xër ci xam, nga laaj seeni boroom wala nga laaj ñi xam jur yi, ndax yenn saay jaaykat yi mën nañoo saay saay it ci ñoom daal dañoo bëgg a jaay rek, jaay la maanaam nag woo xam ne amagul 2 at yu mat sëkk par exemple, wala ñu jaay la xar moo xam ne amagul 6 weer yu mat, mu ne laa foq na de, mat na, fekk matul. Na nga xër ci xam ndax charte ba daje na ci am déet. Beneen ba mooy dafa am ay ayib yoo xam ne dafa war a mucc ci ayib yooya, ñu koy tuddee al uyub al maania min al ijza. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne ayib yii ci bàyyi ma ju mu nekk mënta tabaski, ci bam ne arbaun la tajuuzu fi l adaaxi wa fi riwaaya la tujzi'u. Ñeenta ngi nii day mënta tabaski, ñeenti ayiba ngi nii mënta tabaski. Benn bi al awraau al bayyinu awaruha, bàyyi ma joo xam ne am patt la, patt bu leer nañ. Buñ ne patt bu leer nañ, moo xam bët ba moo tuuru, ku gis xam ne lii am patt la, wala suulu ba yenn saa bët bi dina génn tuuru ba njàpp ba ñu xam ne lii am patt la, benn bët la, wala bët ba daal di maasew, maanaam suulu maasew, benn bët lay gisee. Loolu la borom jublu ci ne lii ku ko gis xam ne am patt la, loolu mënta tabaski. Wal maridatu albayinu maraduha, wala bàyyi ma joo xam ne dafa feebar, feebar bu leer naññ, bu ko gis xam ne lii dafa feebar, dafa feebar, loolu mënta tabaski, mënta tabaski. Beneen ba wal arja al arjaau albayinu arajuha, bàyyi ma juy soox, soox bu leer naññ, ku gis muy dox xam ne lii dafay soox, mënta tabaski. Mu ne wal kasiiru allati la tunqi, wala mu yooy yooy, la tunqi, la muxa fi awaamiha, yooy ba maanaam boo gis xam ne lii moom wax dëgg fa Yàlla waroo am sax xolu di ko rendi ndax na mu yooyee. Loolu mooy alkasira alhazila. Naam, yii ñeent yii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ci bàyyi ma ju mu nekk mënta tabaski, du doy ci tabaski. Yii nag maanaam ay ayib la yoo xam ne wala mi xam-xam lislaam dëppoo nañ, consensus la. Kadalika li ñuy tuddee yaani qiyaasul awla, bu fekkee am pat lañ la wax, gumba taxul ñuy wax, bu xar ma gumba moom moo gën a doyati waar, mënta tabaski. Moo tax alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala ci ba muy sharh xadis bi Sahih Muslim mu wax ne: wa ajma'u ala anna al-uyub al-arba'a al-madhkura fi xadis al-Bara la tujzi'u at-tadhiya biha, wa kadha ma kana fi ma'naha aw aqbax minha kal-'ama wa qat'i ar-rijli wa shibhihi. Mu ne dëppoo nañ ne ñeent yi bàyyi ma ñu nekk mënta tabaski, wala maana yu mel nii, wala lu ko gën a doy waar. Comme mu joxe ci exemple, dala wax am pat bu dee gumba la, bu dee gumba la, dala wax buy soox, bu ñu dagg tànk ba moom waxatuñ ko, ila axirihi. Kadalika al-imam al-Xattaabi rahimahullahu taala dafay wax ne fi lxadiisi dalilun ala anna al-ayba al-xafiifa fi daxaaya macfuwun anhu. Ara taraahu yaqul albayinu cawaruha walbayinu maraduha walbayinu dilcuha, falqalilu minhu gayru bayinin fa kaana macfuwan anhu. Mu ne xadis bi des na ci jëlee ne ayib boo xam ne moom bu woyof la, sharia maye na ko. Ayib boo xam ne bu woyof la, moo tax mu ne bu mu wax rek ne bu leer nàññ, ku ko gis xam ne lii ayib la. Ama ayib yoo xam ne ayib yu woyof la, nee na mën naa tabaski, du wàññi dara, doonte ne bu muccee ci ay ayib moo gën ci am tabaski. Kadalika ayib yi nga xam ne maanaam limuñu ko ci xadiis yi, yenn saa nga dégg ci boroom xam ñu wax ne yii moom sib nañ ko si, yii sib nañ ko si, waaye yeggul ci ñàkk mën a tabaski, dañ ko saa sib. Waaye bu sa nekkee te moom rek nga am, mën naa tabaski. Bokkule yi nga xam ne bu si nekkee ak loo bëgg-bëgg tabaski, bu dee lii rek nga am, mënta tabaski. Comme nopp ba xar par exemple, wala geen nga am lu si dagg, mën naa tabaski, mën naa tabaski ila axiri yi. Comme niñ ko waxoon sànq, xar mu amul béjjén kadalika mën naa tabaski. Waaye bokkul ak bu fekkee ne amoon na béjjén naam, waaye bi nga ko jëlee ngir yéene koo tabaski, ci la doon mbëkkante ba béjjén ba damm. Yenn boo xam ne lu ëpp si béjjén ba bu dammee mënta tabaski, ngay wuti meneen. Wala mu def accident ci yoon bi, daldi tànk ba damm wala béjjén ya damm ila axiri yi, bu boobaa da ngay wuti meneen, da ngay wuti meneen, mënta tabaski. Kadalika bokk na ci sunna yoo xam ne nit ki war naa xër ci am tabaskeem gannaaw bu muccee ci mbooleem ay ayib, li nga xam ne mooy duufal ko, ndax lu muy gën a duuf ëpp valeur rek moo gën fa borom bi tabaraka wa taala. Ndax ñëw na ci albuxaari ci xadiisi waxi Abi Umama radiyallahu taala anhu, ba mu waxee ne: kunna nusamminu al udxiya bilmadina wa kaana almuslimuuna yusamminuun. Nun dey, muy saxaaba yi, dañ daan préparer seenu tabaski, di ko duufal, di ko xont. Kadalika jullit ñi ci jamono jooju loolu lañ daan def, maanaam xar moo xam ne danga ko yéene tabaske, wala aw nag wala aw bëy, nga teel ko wut, di ko préparer, di ko xont pour mu mën a nekk loo xam ne lu duuf la. Loolee bokk na ci lu ñu sopp ci tabaski, ndax Cheikh l'Islam dafay wax ne al ajru fi l udhiya ala qadri al qima mutlaqan, maanaam fay yool ba ngay am ci tabaski à chaque fois mi ngi aju ci la ngay tabaskee, valeur bi mu am ak qiima bi mu am. Lu valeur ba gën a kii rek ak nu mu gën a baaxee, gën a duufee rek, fay ba di gën a yokk fa borom bi tabaraka wa taala. Loolu nag buñ ko waxee tekkuwul nit ñi di puukare ci am tabaski, di puukare ci am tabaski, ndax yenn saa mën naa dem sax ba génn Nit ki di def ngir Yàlla subhanahu wa taala, waaye ngir ne yow daal yaa fi gën a rëy am kuy, wala yaa fi jënd xar muy jar 3 millions ila axirihi, loolu moom waxuñu ko. Waaye tabaski, ma nga yéene tabaski te borom bi tabaraka wa taala tax, maanaam nanga ko waajal, préparé, xam ne lii looy jaamoo Yàlla subhanahu wa taala, ndax it du ndawal ga wala deret ja la ci borom bi tabaraka wa taala soxla, comme na mu xëy sa laaya ja: lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Du ndawal la wala deret ja la ci Yàlla soxla, waaye taqwa ji nekk ci yéen, seen ragal borom tabaraka wa taala, moom la ci Yàlla soxla. Waaye nag nit ki taqwa jooju yi nekk ci xolam moo ko yóbbee mu ne: ah, man day li may jegee sama borom tabaraka wa taala di ko sacrifier dafay nekk loo xam ne lu am valeur la ci man, lu may jegee Yàlla la, lu am valeur laa koy jegee. Bokk la koo xam ne moom na ah n'importe, moom ah comme tabaski la daal, moo xam aw bëy la wala lu ma jekko rek man naa ko tabaski, naa def rek mu wàcc ma. Déedéet, kee bokkuñu ñaar ñooñu, ndax farq ba it mu ngi ca taqwa ja. Kon kële du maanaam puukare ci wàllu na cher wala nangam maa fi gën a rey, déedéet, moom xool côté boobu, mais moom diggante moom boroomam la xool ba di xool lu duuf loo xam ne moom la bëgg a tabaskee. Ñaar ñi bokkuñu, ñaar ñi bokkuñu. Léegi nag bu ñëwee ci rendi googi, ndax charte yi comme niñ ko waxee ni charte yi nekkee ci la ñuy tabaskee, bu ñëwee ci rendi it faw mu defee ko ni nga xam ne noonu la ñuy rendee ngir mu dagan, nekk loo xam ne lu ñu rendi la ci yoonu lislaam. Awalan kay rendi na nekk koo xam ne ku mën a rendi la, te bu ko manee, waxoon nañ sànq junj nañ, defal ko boppam moo gën mu koy tawkiil. Ndax wax nañ la xadis ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo daan rendil boppam, musu maanaam musu wax saxaaba yi diw rendil ma, xanaa si aj ga ba nga xamee ne ci al hadiyu li nga xam ne moom la ñuy jegee Yàlla subhanahu wa taala ci aj, te bokkul ak tabaski ba léegi, lam sa naroon a rendi ba mu bare, nga xam tolloon na ci 100 gëléem, 63 ya, maanaam 63 ya, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko rendee ci loxoom. Li ci des mu jox Ali ne ko yeggali, ndax dafa bari. Kon bu fekkee nag yow mennum xar rek ngay rendi te mën ngaa rendi, jarul nga naan du rendil ma, te yow nga mën ko. Ki xam ne nag mënta rendi moom, wala day gis koo xam ne naan moom rek ginaar sax du ko rend, ah góorgóorlu di rendi ginaar, loolu jaamu Yàlla nga jóge si di xar ak béy gi yëpp nga koy rendi sa bopp, ak aw nag sax fekkee mën nga ko, ila axiri. Kon nga rendil ko sa bopp moom moo gën ngay tawkiil bu fekkee ne mën nga ko. Bu ñëwee nag ba di rendi, na dëppoo ak charte yi nga xam ne mooy charte rendi. Awalan mu rafetal rendiin wa, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxam na ci xadiisi Shaddaad ibni Aws: inna Allaha kataba al ihsaana ala kulli shay. Borom bi tabaraka wa taala dafa waral lii di ak rafetal ci lépp lu nit ki di def. Mu joxe sa niral ci xadis booba: fa ida qataltum fa axsinu alqitla, wa ida dabaxtum fa axsinu aldibxa, walyuxidda axadukum shafratah, walyurix dabixatah, kama fi saxiixi Muslim. Mu ne ba kenn ci yéen buy rey na rafetal reyin wa, buy rendi na rafetal rendin wa. Te bokk na ci rafetal rendin wa, mu ne paaka ba nga ñawal ko ba mu ñaw bala ngay rendi, mu nekk lu gaaw loo xam ne nga koy noppal mu dem yoonam. Bul fa nekk di ko sonal ci paaka bu ñëwul, wala yow mënoo rendi nga nekk fa di xiiti aka kii muy yàgg, loola warul. Beneen bi mooy lañ junjoon ci at tasmiya, nga xam ne lu war la inda dabh, mooy wax ji ngay wax bismillah. Da borom bi tabaraka wa taala moom moo wax ne fa kulu mimma dukira ismullahi alayhi.
Na ngeen lekk loo xam ne bañ koy rendi dañ saa tudd turu borom bi tabaraka wa taala, te tudd gañ say tudd turu borom bi tabaraka wa taala moo koy tàqaleeg medd. Nit ki bu tayoon ne du si tudd turu Yàlla mu tay ko, borom xam dëppoo nañ ne medd la. Bu fekkee dafa fàtte nag, bu dee dafa fàtte, am ci borom ñu ne dagan na, maanaam fàtte moom la yukallifu llahu nafsan illa wusaha, kadalika laa bam ne rabbana la tuaxidna in nasina aw axtana. Kooku dafa fàtte, dagan na, dafa fàtte, comme ni ko al-allaama Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala di waxee. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne ma anhara dama wa dhukira ismu llahi alayhi fakulu. Lépp loo xam ne lu ñuy rendi la, te ka koy rendi ba muy rendi tudd na turu Yàlla subhanahu wa taala, rendi fa mu war a rendi deret ji sànni, loolu mooy anhara dam, muy damal masfuux gi war a génn, loolu moom lekk leen dagan, loolu moom lekk leen dagan. Kon bokk na ci sartay rendi inhaaru dam, maanaam deret jooju di sànni nga xam lu war a génn ci yaram woowu la, bu sa defee day nekk medd kazalika. Te loolu nan lay nekkee? Ci dagg ga muy dagg put ak boli ak ñaari sidit yi nga xam ne ñoo séq boli gi, ñi tuddee alxulquum ak almari ak alwadajayn, yooyu bu ko daggee ci la deret ji di sànni, deret ji génn. Bu ko daggul deret ji day des ci yaram wa, bu moom la da koy def medd, koy def medd. Kon laabud faw mu buy rendi na boli ga dagg put. Kadalik li ñu tudde al wadajayni, muy ñaari sidit yu mag yooyu nga xam ne moo séq boli gi, ndax fi ñam wi di jaar ak fi muy noyyee ak ñaari sidit yooyu boo ko daggee moom deret ji dina génn, dina génn ci yaram woowa, tey dina dee dee bu gaaw, wuuteeg boo ko daggul. Te junj nañ ci tàmbali gi lu am solo, muy genn gàtt wala mennum xar doy na ci kër, doy na ci kër. Kadalika Ata bi mu laajee ne sa'altu Aba Ayyub al Ansaari kayfa kaanat ad-daxaaya ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, naka ngeen daan tabaskee ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laaj Abu Ayyub al Ansaari mi dalaloon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Madina, ca këram bi muy doog a ñëw. Abu Ayyub ne ko inna ar-rajula yudaxi bishaati anhu wa an ahli baytihi fa yakuluuna wa yutcimuun. Jamono Yonent bi day nit da daan tabaskee menn xar, maanaam gàtt goo xam ne da si daan yéene waale waa këram, ñu daldi lekk ñoom ñëpp ci ndawal looli, leel ci nit ñi encore. Ci beneen riwaay mu dolli si, waaye nag léegi nit ñi dañuy puukare ci wàllu tabaski ci jamono Abu Ayyub. Kon nga déggee ci ne genn gàtt doy na kër, doy na kër. Boroom kër ga bu ko neexee mu yéene waale ci waa kër gi. Loolu it firiwul ne ci waa kër gi bu amee keneen ku bëgg a tabaskil boppam mën naa tabaskil boppam, wala soxnaam bëgg a tabaskil boppam mën naa tabaskil boppam, maanaam ren di am xaram. Ku nekk ci kër gi bëggal tabaskil sa bopp mën ngaa ren, mais boroom kër bu rendee menn xar ci kër gi yéene waale ci waa kër gi doy na. Loolu la xadis ba koy waral ñu waxoon ne ala kulli ahli baytin udhiya. Kadalika bu ko rendee dagan na ñu jëfandikoo ndawal looli ci lekk si ak maye si ak saraxe si, comme ni ñëwee ci li nga xam ne mooy al aqiqa, muy ndawalu al udhiya. Mën na koo seddale lii mu jëfandikoo ko, lii mu maye si, lii mu saraxe ko, loolu lépp bu ko neexee. Kadalika bu ko dencee di ko jëfandikoo it dagan na. Ci tàmbalik lislaam lañ tere woon denc li nga xam ne mooy tabaski, ndax nit ñi soxla woon nañ ko jamono jooji, way ñàkk yi Bari woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon leen ñuy denc am tabaski. Gannaaw gi mu nasaxal ko, ne leen man day maa leen ko tere woon, waaye léegi lekk leen, denc leen, def leen si lu leen neex. Liñ ci tere rek mooy nga ci jaay, wala kalay rendil, wala kalay feesal nga fay ko ci ndawal la, wala fay ko ci der ba, wala yu mel noonu. Loolu moom lañ ko tere. Waxaale moom à part, mu ne la man 5000 francs lay feesee, nga ne ko d'accord, dinaa la jox 5000 francs boo feesee. Amma feesal ma, ma jox la pooj bi wala bopp beeg der yeeg yooyu yaa ko moom, boo feesee ba noppi maanaam moom laa lay fayee. Déedéet, loolu mënta nekk. Ndax wax nañ la sànq, lii loo jël la di ko jaamoo Yàlla subhanahu wa taala, sacrifice la, lépp Yàllaa ko moom. Xanaa nga sarxe, booba da nga sarxe ngir Yàlla te Yàlla tax. Maye mën ngaa maye, liñ tuddee hadiya, waaye amatoo droit yow di ci jël lenn di ko jaay wala di ko fayee bor. Déedéet, loolu ci am tabaski mënta nekk, ci am tabaski mënta nekk. Lii mbokki jullit yi, fàttali yu tënku la ñu xaj ci waxtu wi, lu aju ci mbir mu mag mi di tabaski. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wërsëgal ñu dégg ak topp, may ñu fekk ak tal. Wafaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yarda. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.